Aarif duur mooy ku bëri wax. Aarif duur mooy ku wax lu la neex. Aarif duur mooy kuy wax lu kenn mënta dégg. Aarif mooy koo xam ne njombe ngay def. Aarif duur mooy koo xam ne nit ñi mën nañ topp Yàlla, yow nga am droit yi ñàkk a topp Yàlla te yaa gën a jege Yàlla nit ñi. Da ngay nax sa bopp. Ku ko wax da ngay nax sa bopp. Ku ko wax da ngay nax sa bopp. Bàyyi nee na du majzub bu nekk aarif la. Majzub te tey sax am na ñu koy oote te àgguñ foofu, ndax toppandoor yi moo gën a bëri. Ñu muñ pour ànd ak sëriñ pour jëriñu dañoo néew. Dañuy seet naka la gën a gaawee, te ki lay wax ne daf laay gaawalal loo xam ne nekkut ci loxoom, boo ko toppee da ngay nax sa bopp, moom daf lay nax. Bàyyi ne majzub bu nekk du aarif, waaye aarif mooy kan? Moo ko xam ne gannaaw bu àggee ci Yàlla, àgg ci Yàlla bi nga xam ne ñëpp àgg nañ ci, ñëpp àgg nañ ci Yàlla, ndax kenn nekkul fu Yàlla newut. Ñëpp àgg nañ ci Yàlla, ñëpp ñoo àgg ci Yàlla, ndax kenn nekkul fu Yàlla nekkul. Waaw, kon wax ji du loolu, wax ji mooy xam ko. Cheikhaani daf ne woon bàyyi luy àgg, bàyyi na ko al ilmu bihi wa illa fal kullu aarifun. Xam gi mooy àgg gi, wa illa fal kullu waasilun, waaye ñëpp àgg nañ, ñëpp àgg nañ, parce que kenn nekkul fu Yàlla nekkul. Du ci asamaan, du ci suuf, te diggante fii rek la fi nit ñi nekk. Yeneen awaalim yi fi nekk nga xam ne tey gëstukat yi xam-xam yi ñi ngi seet naan Mars nit mën na faa dund, am na place bu nit mën a dund, dañ koy wax rek ba léegi, waaye àgguñ ci. Ba waaye bu demee ba man faa bañ faa dund tim, amul fenn foo mën a dem lu may ci moomeel Yàlla la nekk. Wahal yabaqul insaanu min mulki rabbihi fa yaxruju min ardin lahu wa samaa'i, ndax nit dana génn ci nguur ak boromam, bu boobaa mu génn suuf ak asamaan. Dégg nga? Kon foo nekk, ku nekk àgg na ci Yàlla. Waaye yëf yi mooy xam, nañ góorgóorlu ci xam. Qul hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuuna, ñi xam ak ñi xamut, Yàlla nee na duñu em. Waaye ñi àgg ci ñi àgg sax duhut ne ñooñu lañ soxla. Bàyyi ne ko duhut ne képp ku am jës bu rek aarif nga. Waaye aarif mooy kan? Bal man baqa baada alfanaai wa salak nahja rasulil xaq, koo xam ne gannaaw bu mu jeexee ci Yàlla, des na ci Yàlla, soobu ci yooni yonent bi nga xam ne yonent bi dëgg la. Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ne Muhammad dëgg la, wa anna Muhammadan xaq. Dégg nga, Yàlla wax ko. Kon soobu ci yooni yonent bi nga xam ne dëgg la, yoonab yonent dëgg, ku ci soobu ci yooni dëgg nga soobu. Ba pare nag mu ne nga moom sa bakkan bi, contrôler sa bakkan bi. Bàyyi mu ne kii mooy góor ci man, góor la wala jigéen. Loolu nag doyut, parce que yow fexe nga ba baax rek doyut, waaye dangaa war a jàggati, maanaam sa baax daf laa war a romb dem ci keneen. Waaye bu fekkee ne yow ci sa bopp rek yow yaa xewen, mu ngi mel ni say julli ak say koor baax na lool, waaye sa affaire bopp la.